Baara ku doon xeex ngir candidature Macky Sall, man ngaa dallu, waaye saa yoo wéeree sa ngànnaay, perte nga. Ku doon xeex ngir defar réew mi nag, tàmbaleegoo. Li nga jot a xeex lépp dafa mel ni wër-wërloo Lat Joor ak tubaab bi, jàkkaarloo goo ak sam noon. Ñàkk a doon candidature Macky Sall, ndax du ko tax a doon président 2024 yu dul jaar ci élection? Ku jàpp ni candidat nga, ndax yaakaar nga ni sa bulletin dina dugg ci bureau vote? Élection saa yaakaaru ndaw ñi, ndax élection dina am ci jàmm? Ñàkk a am ci jàmm, ndax du waral troisième mandat yu dul jaar ci élection? Sama ngembul noonu yolom na, taxul mbër di bëre. Li tax mbër di bëre mooy am ndam lu leer naññi. Lan mooy président? Mooy kaa ñu jiital la, waaye nag ni ngay doxee saa yu ñu neexul, dinañ la wane la jekkala soo doxin. Soo dëgëree bopp, dinañ muñ ba wàcce la jot ñu wàcce la. Lan mooy président? Nekkul ni loo xam si ni da nga koy jël di ko doonale say sët, loo xam ne si la àpp lan lay jàppal, saa yu jeexee jeex na. Lan mooy ministre? Ndax da ngay nekk pauvre, nekk ministre doon riche? Ndax loolu ngay xëccoo? Ndax da ngay xëccoo kër yi rafet wala ngay xëccoo ata yi seer te doo xëccoo defar réew mi? Képp ko Yàlla def buur, daf la bëgg a def sa jaamu askan. Boo bëggee doon sa buuru askan nag, saw toogin du neex. Soo bëggee nekk sa jaamu askan nag, ci la soo toog di nekk ci njekk. Bànneexu nguur nag ñaari fan la, mujjantalu nguur ak toroxtaange la. Bànneexu nguur mi ngi tàmbali sa askan bi ni am yaakaar ci yow ak bi nu la falee. Bi nu la falee, li gën a yell mooy nga nekk ci kaw, sa yërmaane nekk ci suuf. Saa yu nu xëyee jóge ko. Li gën a nekk ak toroxtaange mooy sa askan fal la, aj la ci kaw, nga yaakaar ni suuf amatul. Sag mujj du doon dara lu toroxtaange. Bu fekkee ni vidéo bi neex na la, maa ngi lay ñaan nga like ko te partagé ko ngir ku ne man see jot.